اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا مولاي Chérif Mouhamed Ali Aïdara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثأره مع وليه إمام المهدي من آل محمد عليه الصلوات على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Mbokk yi, naaj na, wax ji du mën a gudd. Wax ji ay laaj la rek ak ay tontu. Tey jii fii ñu nekk fan la ak lan lañ fi ut si, ak tey jii ban bis la? Ñu ne tey mooy bisu Tamxarit. Lan moo indi Tamxarit? Tamxarit mooy bis bi nga xamante ne ki ne woon moom mooy xalifawu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di Yazid doomu Muawiya, ci la jël décision ne njabootu yonent bi dootul deseti ci kaw suuf, maanaam dina leen jeexal tey. Bis bu mel ne bis ki tey nag di 10 fan ci weeru Muharram, ci la ne moom li mu bëggoon am na ko, parce que ci la rey Imam Hussein ak 17, 17 membres ñoo xam ne ñëpp ay shérif lañu, waa kër yonent bi direct ak ñi ñu àndaloon, muy 54, 54 nit yoo xam ne ay saaba Imam Hussein loolu. Te loolu bi mu koy def, maanaam yonent bi dafa génn àddina, 50 ans lañ ci teg, 50 ans mu mën a def loolu, dérangé wul kenn. Li tax mu ne moom nag atteindre na objectif am ba bis boobu nee na tudde na ko bisu Tamxarit. Ndax lan? Ndax bi ñu reyee waa kër yonent bi, yemuñu ci loolu, dañoo dagg seen bopp yi indil ko. Bi ñu ko indilee, mu ne moom kontaan na, bis ni ki tey moom day li mu bëggoon am na ko. Ndax li mu bëggoon mooy lu baayam Muawiya bëggoon. Baayam Muawiya lan la bëggoon? Moom nee na li mu bëggoon mooy lislaam bi fi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi woon, mu bàyyi fi xott bi, dugal ci lim ciy dugal ba jullit yépp ne dañuy jaamu Yàlla, te li ñuy jaamu Yàlla dara du ci baax. Mu ne loolu baayam réussirul ko, man même réussir naa ko. Mu ne lan laa réussir? Mu ne li sama maam Abu Sufyaan bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé woote, moom moo ko xeex 23 ans, 23 at, ne l'islam du fi taxaw, terewul l'islam taxaw na. Ba mu defee loolu amul victoire, mu ne léegi kon moom famille am di waa Banu Umayya nañ dugg ci l'islam, Muhammad dina fi mës a jóge sallallahu alayhi wa sallam. Su fi jógee ñun nañu fexe ba egg ca xilaafa ga, ba suñ fa eggee nag li ñu bëggoon dinañ ko mën a def. Effectivement loolu moom moo am. Moo tax bis boobu mu ne bis boobu kon ñoom li mu bëggoon am na ko, def na ko bisu feet boo xam ne ñoom seen famille waa Banu Umayya ñu ngi feetee seen ndam, seen victoire ci karu yonent bi. Kon bis boobu lépp dagan na, lu waaye neex na def, du ci am bàkkaar. Olof yi ne comme que lépp dagan na, kon sax tam sa xarit dagan na. Mën nga ne sa xarit dëmm la, dagan na bis boobu. Comme que dane woon lépp dagan na, mu ne bis boobu góor bu mu neex na nga jël jigéen bu la neex nga dem sëy ak moom, amoo ci bàkkaar. Jigéen bu la neex na nga dem sëy ak góor bu la neex, amoo ci bàkkaar. Nit ñi di am kersa ci loolu, góor ñi di sol yére jigéen, jigéen ñi di sol yére góor. Bi ñu ko indilee bopp Ousseynou, mu jël yetam di door ci bopp bi, di door ci gémmiñ gi, naan: "Xaa sama maam yi dee woon, suñu dekk woon nañ ne ma jaaraama yi, fayul naa leen, ndax ki yonent bi gënoon a bëgg tey, nga xamante ne su fi yonent bi nekkul ci jëmm, moom mooy yonent bi tey, rey naa ko, dagg naa bopp bi, maa ngi dóor ci tuñ yi." Ay nit nekkoon foofu ne: "Ñun de waaru nañ ci li ngay def." Taajaboon, mu ne taajaboon fa taajaboon mooy waaru leen. Mu ne taajaboon, waaru lu ngeen di waaru, li ma def du dara. Loolu moo indi taajaboon. Moo tax Mawlaanaa ne kon ñun ñu fi ñëw tey fii, dañoo ñëw kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun defuñu tam xarit, dañuy def tànn xarit, Tànn bis bi da ngay tànn yow ñan nga, kan nga àndal. Nee na est-ce que da ngay tànn ne ànd nga ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak doomam Fatimata bintu ak Aliyun ak Asan ak Useynu ak ay famiyam, def bis bi bisu naqar, bis bi nga xamante ne yaa ngi ciy wone yow ne gëm nga Yàlla, gëm nga yonent bi, topp nga ñu Yàlla topp loo woon ak yonent bi? Su boobaa yow tànn nga xarit waa kër Rasulullah. Nee na su dee yow nag bokkoo ci ñooñu, li ñu def waa kër yonent bi def laa neex, nee na yow tamal sa xarit, nekkal ci tam xarit. Nee na wooral, ndax ñu rey Ousseynou, laata ñoo dem di ko rey, dañ ne nañuy dem xeex ak waa kër yonent bi, mais suñ leen reyee ñibbi suñu kër te dara jotuñu, nañ woor bis boobu pour sant Yàlla. Nee na koo xamante ne li ñu def waa kër yonent bi neex la, kon wooral. Waaye waa kër yonent bi bis boobu duñ ko woor. Mbokk yi, lan moo indi loolu? Ku ko comprendre li xale yi di wax, ku ko comprendre, comprendre nga l'islam. Ku ko comprendre wul rek, comprendre woo dara. Ndax lii ma wax nii, ku ko dégg kon li nga xam ne kon ñaari l'islam moo amoon. Ñaari l'islam yooyu moo am ba tey, mooy l'islam bi Yàlla wàccee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jàngale ko ci Alquranul Karim, génn àddina. Laata moo génn mu ne bàyyi naa leen ak ñaar, Alquran ak sama njaboot gi, Aliyun, Fatima ak Asan ak Useyn, ñoom ñooy Alquran yi wax. Ku leen topp, topp nga Yàlla, ku leen toppul, toppoo Yàlla. Bi mu waxee loolu, ñenn ci ay saabaam ne ñun du ñu nangu yonent bi nekk yonent ba pare jóge fi, waa famille am di ñu diriger, duñ ko nangu. Mu génn àddina, fu ñu koy defare, ñoom ñu dem réunion ne ñoom fal nañu seen xalifa. Premier xalifa bi ñu far muy Aboubacar. Li mu wax moom leer na, dana fal ngeen ma, mais gënuma leen, gënuma fi, gënuma ci yéen. Ku ma topp ki fal ngeen ma, waaye gënuma ci yéen. Su ma jubalee na ngeen ma topp, su ma jàddee yoon na ngeen ma wan yoon. Mais ki war a wan nit ñi yoon, yow soo jàddee, kan moo lay wan yoon? Moo tax premier acte bi mu njëkk a def, ki yonent bi gënoon a bëgg ci kaw suuf bàyyi ko fi, te yonent bi nee na mooy man maay moom, muy Fatimata bintu Rasul, mu ne Fatimata bid'atun minni, Fatima sama doggit la, ku ko merloo, merloo nga ma, ku ma merloo, merloo nga Yàlla. Bi Aboubacar, premier acte bi mu def mooy rey Fatimata bintu Rasulillah, ndax moom ak boroom këram dañoo lànkoon ne moom du nekk seen xalifa. Mu yónni soldaar yi ci këram, ñu lakk kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bundu xataal ko, dóor ko, fekk dafa ëmboon, ëmb boobu mu ëmboon daal di rot, faar yi daal di damm, feebar boobu ci la génnee àddina. Ñaa waxoon ne ñoom ñëpp ne waa kër yonent bi la ñuy topp, mu song leen guerre, presque ñoom ñëpp la rey. Loolu guerre boobu la ñuy wax ci histoire, ñu ne guerre bi Aboubacar doon guerre, ñu bañoon wax ne ñu bañoon a joxe asaka. En fait, ba ñu woon a joxe asaka, dañoo génne woon asaka, mais dañ ne woon asaka bi duñ ko jox ku dul ki yonent bi faloon, te yonent bi Alioune la faloon. Omar ñëw remplacer ko, def la même chose. Bi mu ñëwee moom, li yonent bi jàngale woon ci diine mu commencé koo soppi. Da daan taxaw comme ni ma taxawa nii ne Muhammad nee na li yëg lii, loolu la Yàlla wax, man Omar nee naa lii, képp ku def lu Muhammad waxoon, man léegi dinaa la duma. Yonent bi ne sooy julli del bàyyi say loxo nii, soo ne allahu akbar, bàyyi loxo yi fa loxo yi dëkk. Moom mu ne su ngeen di julli, jël leen loxo yi ngeen taf seen dënn. Yonent bi ne su ngeen di jàpp, na ngeen masaa seen bopp, masaa seen tànk. Mu ne jaru ko, dee leen masaa ci kaw dàll yi. Koor, Yàlla, yonent bi ne Yàlla nee na koor na ngeen mottali koor ga ba guddi, summa atimu siyaama ila layli, mu ne dee leen naajee xëdd tey teel a dog. Donc noonu la continuer ba pare jël décision nag ne léegi addis yi yonent bi waxoon yépp ngeen bind ko, indil leen ma ko, ñu indi ko, mu lakk ñépp. Donc premier objectif, plus de trace de Muhammad. Lu Muhammad lu mu waxoon mooy addis bu mu fi amati, ndax lakk naa ñëpp. Loolu moom historien ñi jàng ñëpp jàng nañ ko. Noonu la continuer ba Ousmane ki ko remplacé ñëw, moom def bu gën a garaaw, ne alxuraan bi yonent bi bindoon ne lii la Yàlla wàcceel, alxuraan dama koy bindaat. Képp ku yoroon alxuraan boo xam ne yonent bi moo la ko dicté, indil. Ñu indi, mu jël yépp lakk. Ñu bañoon a indi comme Abdullah ibn Mas'ud, mu dóor leen ba ñu faatu. Alxuraan bii ñu yor loolu moom moo ko indi. Moo tax ñu naan Omar, Ousmane ma dajale alxuraan. Ñu dem, histoire di dem ba nit ñi jaaxle, ñu jël imaam Ali ne ko yow yaay xalifa. Sunu yaay Aïcha di soxna yonent bi, di doomu Aboubacar, ne moom loolu tam du fi dal, daal di xeex ak imaam Ali. Xeex boobu ñu mu doon xeex imaam Ali, ñu mokkaloon alxuraan bi ni ko yonent woon bindoon, ñu bari ci lañ faatu. Noonu la histoire continuer ba nag Muawiya di doomu Abu Sufyan mi nga xamante ne moo xeexoon yonent bi pendant 23 ans, seen bàyyi ne leen dugg leen ci l'islam bi, comme ça jour di ngeen am occasion pour nekk xalifa. Jour boobu la ñu am occasion bi Ousmane faatoo, ñu attaqué imam Ali, xeex ko, affaiblir ko, assassiné ko, ba Muawiya mujj nekk xalifa. Bi mu nekkee xalifa nag, ci la jël décision ne lii Muhammad jàngale woon yépp, contraire bi lay jàngale.
Mais heure bu ko defee daal di créer benn palais, indi nit ñëpp, ne leen ku am addis rek nga ñëw indi, maa lay fay. Mais li ma leen di sant jafewul, dem leen déglu li waa kër yonent bi wax ne loolu la seen maam wax, ngeen wax contraire bi ne yonent bi moo ko wax. Ku nangoo def loolu dinaa la fay, dinaa la def gouverneur, dinaa la def loo bëgg. Ku def contraire bi dinaa la rey. Loolu mbokk yi mooy indi su ngeen di déglu ñu naan addis bi wér na, addis bi wérul. Des millions d'addis la créé noonu, te addis yooyu yëpp dafa contraire ak li yonent bi wax. Donc foofu la ñu bind histoire l'islam, bind jàngale l'islam boo xamante ne dafa wuuteeg la yonent bi jàngale woon ba pare moom lañ vulgariser, parce que ñoom ñoo nekkoon ci nguur gi. Gouvernement lu mu bëgg moom mooy am, mooy def programme d'enseignement yi, mooy fay journalistes yi ne programme bii lañ fiy jàngale, képp ku wax lu niroowul ak loolu man dinaa la rey wala mu dugal la kaso. Mais dafa amoon benn problème bu mag. Problème bi mooy lan? Mooy nit ñi fekke woon jamono yonent bi, yar seen doom ne leen waa kër yonent bi ngeen topp, heure bu waxee ne nii ngeen war a jaamu Yàlla, suñ demee laaj waa kër yonent bi ñu ne du noonu, sunu maam nii la doon def, sunu maam suy julli daan bàyyi loxo yi, sunu maam suy julli daan wax bismillahi rahmaani rahim, doog cee teg alhamdulillahi rabbil alamin. Muawiya ne déedéet, bàyyi leen bismillahi rahmaani rahim bi ngeen di wax allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin, pour lan? Comme ça seen julli du baax. Mu ne woor gi dee leen ndaaje xëttee teel a góor ngeen jàpp na nga ay julli leen, mais li ngeen def rek du baax. Moo tax bi loolu xewee mu ne nag léegi waa kër yonent bii ahlul bayt yi tant que ñu ngi fi sama politique du dox. Kon benn solution laa am, mooy dinaa changer diina ji ci am mbind, mais ñoom tamit naa leen fi jële ba ñu jeex tàkk. Looloo tax imaam Hussein bi mu gisee loolu di am, mu ne damay jóg pour digle lu baax tere lu bon, daal di dekkal sama diine bàyyi Ali ibn Abi Talib bi fi yonent bi tegoon ne moo ko war a remplacer ak sama maam Rasulullah. Yazid doomu Muawiya ne comme que Ousseynou moo fi desoon ak ñii, naa leen rey ba mu jeex, suñ fi jeexee opposition dootu fi amati, sama version islam rek moom mooy taxaw. Mbokk yi ñi ñëw fii ñëpp, képp ku fi ñëw rek dangaa wuyu woote imaam Hussein bi mu wooyee, dafa jóg ne yéen jullit yi damaa jóg pour digle lu baax, est-ce que yéen bëgg ngeen lu baax? Ah, bëggu leen, ok. Ma ne est-ce que bëgg ngeen lu baax? Mu ne damaa jóg pour digle lu baax, damaa jóg pour tere lu bon, est-ce que bañ ngeen lu bon? Damaa jóg pour dekkeel sama diine maam, est-ce que bëgg ngeen diine yonent Yàlla Muhammad dekki? Imaam Hussein nee na ku bëgg loolu rek moo tax nga ne labbayka yaa Hussein, looloo tax nga ñëw fii. Karbala bisu Tamxarit, bisu Ashura, waxtu wi fekk na imaam Hussein ñi mu àndaloon ñépp faatu nañu, ñépp xeex nañu, def wane ak njàmbaar, parce que dañoo waxoon ne Ousseynou tant que yow ñu ngi lay gis du ñu nangu gis sa néew, balaa kenn di jege di tuur sa deret, sunu deret la ñuy tuur. Ñuy xeex ak ñoom di xeex ak ñoom ba julli tisbaar jot. Bi julli tisbaar jotee imaam Hussein alayhi salaam di julli, ñoom ñu def nii jalonné ci kanamam, flèche bu ñu tiiree ñoom ñoo ko téye ba kenn laalul imaam Hussein. Mais bi ñu jullee tisbaar ba pare saabaam yi jeex nañu, kenn desul, waa famille bi ñoom ñoo fa desoon, ñuy quatre, ñuy 18, ñuy xeex benn par benn, ñu leen di rey, ñuy rey ba ñu dem ba mu des ñaar. Ñuy dem ñaar ñi si desoon kan la? Mooy imaam Hussein ak Abbas. Abbas ak imaam Hussein ñoo bokk benn baay, mooy Ali ibn Abi Talib. Abbas uti ndox parce que dañ leen a teree naan ndox ak lekk pendant 10 jours, lekk ñu naanuñu. Abbas dem uti ndox, ñu daal koy kar sot ko, dagg ñaari loxo yi. Imaam Hussein xool xool gisatul kenn, mu jël liir bi mu yoroon Abdallah, nga xam ne 6 weer la yor, mu ne téye leen ko nii, ne leen xanaa su ngeen ñu teree ndox ñun mag ñi, xanaa liir bii moom mënul xeex, di ngeen ko mën a may mu naan. Chefu armée Yazid bi Omar ibn Saad daal di woo ki dàqoon a tirer flèche, mu nekkoon tireur d'élite bi Urmula, ne ko régler ma situation bi fi imaam Hussein téye doom ji, mu visé put bi ba mu jub, mu door ko flèche boo xamante ne dafa dagg put bi fii ba fii, xale bi dee ci loxo imaam Hussein. Imaam Hussein jël deret ji daal koy sànni ci kaw asamaan. Foofu nag la imaam Hussein wootee ne hal min mughiisin yughiisuna li wajhillah. Nee na kan mooy ñëw dimbali ñu ñun waa ahlul bayt? Kan mooy ñëw dimbali ñu yaa ahlul bayt? Labbayka yaa Hussein. Kenn wuyul. Mu ne kan ku ragal Yàlla mooy ñëw dimbale ñu ñun waa ahlul bayt? Kenn wuyul, parce que kanamam ay noon kese ñoo fa nekkoon. Ci la continuer di xeex ak ñoom, di xeex ak ñoom, ñu jam ko flèche mu daanu, ñu jam ko flèche ci digg dënn bi, ñetti flèche, flèche boo xam ne ñetti bu la, mu daanu. Fa mu daanoo ñu ñëw song si ko, ki ñëw Jël jaasi dem ba di ko dóor. Benn doomu Imam Assane boo xam ne xale bi 5 at la, dafa séen rek mu ne kii lu muy bëgg a def sama baay, daal di daw fekk bàjjan bi Zeynab mu ngi ko téye rek, mu daal di fekku dem rek fekk waa ji mu ngi yëkkati jaasi pour dagg bopp Imam Assane. Mu ne ko: "Saay saay bu bon bi, looy def? Da ngay dagg sama bopp baay bi." Kooku daal di jël ni mu defoon ni loxo bi, mu daal di jël jaas yi ne tëpp loxo xale bi, mu daal di xale bi daanu, loxo xale bi daanu ci kaw Imam Hussein, xale bi daanu. Fi xale bi di bëgg a jógee, Ibnu laa daal koy visé waat, jam ko flèche comme ni mu jamaloon Abdallah, xale bi daanu dee ci kaw baayam. Foofu lañ fekk Imam Hussein, ku am jaasi dóor, ku am xeej dóor, ñu dóor ko ba mënatul dara. Shimr ibn Zil Jawsan al mal'un ñëw yéeg ci kaw Imam Hussein, toog ci dënn bi, wëlbati ko, jël jaaseem dóor ci 12 coups, daggal daggal dagg bopp bi, mu tàqale ko baat bi, mu jël baat bi di bàkku naan: "Taajaboon, taajaboon, waaru leen ci man, ki yonent bi desoon ci kaw suuf muy sëtam mooy Hussein, dagg naa bopp bi, bopp bi mu ngi nii." Azama Allahu ujurana bi musabina bil Husayn alayhi salam wa jaalana wa iyyakum min at-talibina bi sahri ma imamul mahdi min ali Muhammad. Yàlla yónni malakal mawt, ne ko: "Malakal mawt, demal jëlal ma ruul Husayn." Malakal mawt ñëw ba tiim Imam Hussein, daal di dellu. Yàlla ne ko: "Li ma la sant, lu tax dafoo ko?" Malakal mawt ne Yàlla subhanahu wa taala: "Tiim naa Ousseynou, bëgg naa jël ruu bi jële ko ci biir dënn bi, waaye dënn bi damaa fekk ñu def flèche boo xam ne ñetti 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 cat moo fa nekk. Jaar naa ci ginnaaw, bëgg koo jël ci ginnaaw gi, fekk naa ay xeej ñoo fa nekk. Bëgg naa ko jël ci côté bi, ay flèche ñoom ñoo ci nekk. Nee na bëgg naa koo jël ci put bi, waaye fekk naa ñu dóor ci ay jaasi. Fan lay jaar pour jël si ko?" Imaam Hussein ne ko: "Malakal mawt, xamoon naa ne yow mii sax mënoo jël ruu Imaam Hussein, ndax man mii Yàlla rek man maa ko mën a jël, ndax lim ma defal man la ko defal, ndax su dul woon moom sama diina bi jeex. Yaa ayyatu an nafsul mutmainna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Labbayka ya Hussein, labbayka ya Hussein,